Suñu mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Pikine Rue 10, ci jàkka bi ñu dippee Sangu Suul bi la. Jàkka nag daal di nay teg modèle, anam yu leer yu ñu teg ngir fas yéene di wéy di julli ci bile bërëb, mais également di xeex mbas mi.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamina. Côté boobu jël nañ ci ay matuwaay. Xamuñu nag ndax baax na wala baaxul. Matuwaay yi njëkk a jël mooy que ne dañoo jéggal mag ñi, nañ toog ci kër yi. Dañoo jéggal xale yi, nañ toog ci kër yi. Waaw, ñu xool ñun jeunes yi, ñu waxambaane yi, ñu ñëw jullee fi ci ndigalu imam. Buñ jullee, buñ ñëwee ci jàkka ji, 27 personnes ñoo fi nekk. Comme jàkka ji ni mu yaatoo yëpp, 27 personnes ñoo ci dugg, 26 ak imam muy 27. Waaw, sàppe bu ne tamit 5 personnes rek moo ciy nekk, duñ ko ëppal, duñ ko wàññi. Beneen bi mooy képp kuy ñëw si jàkka ji di julli si, day fekk nga dëkk ci gox bi, ñu xam la. Bu dee da ngaa jéggaane, boo ñëwee doo dugg. Beneen bi mooy que boo ñëwee, même bu dee ci gox bi nga dëkk, donte ne imaam nga, boo yorul sajaada, yoroo masque, doo dugg. Beneen bi mooy que yor nañu suñu gel. Ku ñëw ci bunt bi, am na ay soldats yu taxaw fii. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi leen di sant ñoom tamit seen taxawaay. Boo ñëwee, ñu may la gel nga dugg. Te tamit heure julli bi lépp lépp diñ fi am 15 minutes diggante nodd bi ak julli bi ak génn jàkk bi. Buñ jullee, bu ñu sëlmalee ba pare tamit, amul def dara, dañuy joxe ñaan rek ñu génn dem. Génn bi tamit, ñi féetee ci bunt bi ñoo njëkk a génn, ñeneen beneen sàpp bi topp ci, beneen sàpp bi topp ci, ba jàkka ji jeex, ñu tëjaat ko ba beneen waxtu incha Allah. Ñaan Yàlla si Yàlla def jàmm. Waaw, loolu alhamdulilah, jour bi ñu ko ubbee, Yàlla daf ñuy jagleel ñu dëkk ak service d'hygiène. Am na ñoom tamit seen soldat bu fi ñëw. Bi ñu aspiré jàkka yi, moquette yëpp dañ ko aspiré, bale ko ba mu set, aspiré ko. Léegi ñoom tam ñu ñëw ak seen produit yu baax, macha Allah, ñu désinfecté jàkk ji yëpp, alhamdulilah, ci kaw ak ci suuf yëpp. Waaye nag ci kaw nag ñu ngi ko tëj, jullee guñ fa, suuf rek la ñuy julli, ndaxte dañuy jël suñu matuwaay ngir moytu feebar bi.